Tembe ni dañ koy soutenir, ni dañ koy dimbali, parce que dañu jàpp ni li nga xamante ni mooy ak yelleefu journaliste dañ ko xañ, ku ci mel ni Badara Gadiaga.
Waaw, xam nga moom li ma ko waxoon rek. Badzo, gis naa ne def na benn post.
Effectivement.
Nee na dafay ñaawlu garde à vue bi. Dafay ñaawlu plainte bi. Li ma ci dégg yépp daanaka daf koy ñaawlu. Léegi Badzo moomu noonu xam ne sursis la nekk, parce que dañ ko dóor sursis, ñun ñoo ko dóoral suñ bopp sursis, parce que dañ ne ko: yow, dans les normes, boo amoon jom, deret tu gor di dox sa yaram, billaay dootoo waxati ci place publique bi.
Wax na de, bind na de.
Non, Badzo, man su ma nekkoon Badzo, man damay rus, billaahi damay am gàcc di wax ci place publique bi.
Ah, lu tax?
Ñu indil la benn question, 1 milliard mois, mënoo ci répondre, te leneen lu ñëw lu sa yoon nekkul nga génne wax. Benn mbir nañ la génneel. Bu la ko nit ñi sosaloon, mën nga dem porter leen plainte. Cour des comptes moo ko génne, ñi ni liir ko. Xale yi ndaw dem jàngi école, am BFEM dignement, magam jëm mu toll ni yow nga dem falsifier ab diplôme, bañ génne ko, tasaare ko ci dëkk bi yépp, ba ñépp di ko coow, ñu porter la ci plainte, ngay nuancer, bàyyi quintessence bu plainte bi, di wax ci forme bi, naan dégg naa ñuy kii kii lu di, te waxoo ba léegi lan moo tax ñu porter la plainte. Waxoo, assumé wu ba léegi, waxoo benn yoon ne man maa def wala defuma. Te loolu bu doon problème mu jàmbur, yaay njëkk yàkkamti toog di ci wax. La preuve, affaire bii nii bi concerné Bassirou Fofana, yaa ngi ciy wax. Moom problème mu jàmbur pare nga pour wax ci, waaye sa BFEM bi doo si mas a wax si àdduna.
Te question bi pourtant simple.
Lu très simple la.
Yow la wala du yow?
Yow la wala du yow? Lii Cour des comptes génn la, ndax yow sa Badzo la wala Badzo beneen la?
C'est ça.
Mais loolu lu yomb la. Loolu ñaata mois sénégalais yi ñu ngi xaar réponse ci loolu, ma mënoo see wax. Saa soo demee vendredi di wax kàddu yoo xam ne amul bopp amul genn, di jéem a waxal sa bopp, di wax pour am ñeneen ay nit di la bége, di wax pour ñu naan pourtant man dama koo fan Badara Gadiaga nangam nangam, te li nga wax dara amu ci. Li ngay wax A ba Z dara amu ci. Si manipulation nga nekk ci joxe ay xibaar, moom mii rek bu amul sens ndungu siin la jëm, parce que moom moo daax wax loo xam ne du dëgg. Wax lu dul dëgg ci moom la fekk baax. Fii la fi gañeloo Tahirou Sarr procès, te procès mosul woon am. Wax lu dul dëgg moom si moom la fekk baax. La mu fi waxaloon Neymar ci jamono jooju, loolu ñëpp bàyyi nañ ko xel ba léegi nii. Li mu fi waxal Ousmane Sonko, ñëpp bàyyi nañ ko xel ba léegi nii. Saa su toogee ci plateau wax loo xam ne yow ay retaan sax daf lay jàpp. Kon kooku bu taxawee naan day soutenir Fofana. Li leen rek nga ci jàng.
Muy lan?
Mooy Fofana kon du gaaw a génn.
Ah, lu tax?
Du gaaw a génn, déedéet.
Ku ko défendre rek.
Am na ñoo xam ne buñ la défendre mooy jàppal ne yaa tooñ.
Dégg ma la nga de.
Am na ñoo xam ne buñ la défendre rek, yow jàppal ne dugg nga, yow dugg nga, parce que yaa tooñ. Yow intérieurement di nga xam. Gis nga gars yi, kenn du leen ko wax de, bu ñu leen ko waxul ñoom sax dañuy xam ne ñoom ñoo tooñ, parce que am na voix yoo xam ne suñu leen déggee rek ñoom xam: oh, ndekete maa tooñ.
Yàqu naa.
Yàqu naa. Comme telle personne génn na def ci poste défendre ma rek, ma kon maa tooñ.
D'accord.
Parce que bu tooñul woon, ku mel ni ay Badzo duñ leen défendre, parce que ñoom ñoo bokk équipe. Te buñ bokkee équipe, Badzo bi mu dalee défendre Abdou Nguer la Abdou Nguer ñu koy gën di extraire.
Dëgg la.
Ñu koy gën di extraire, di ko tegal yeneen dossier, muy yàgg foofu bañ a génne, nekk instruction ba léegi demul fenn, parce que dafa am ñu leen di yoole. Ñi leen di yoole mooy ñi leen défendre. Parce que am na ñoo xam ne suñu la défendre day wane ne yow si posture bi nga nekk masul baax.
D'accord.
Am na ñoo xam ne buñ la défendre day firndeel ne ah, ndekete yow li ñu lay waxal dëgg la, kon ndekete yow li ñu lay doyee dëgg la, ndekete li ñu la jàppee dëgg la, parce que ñii ñoo la défendre, parce que ñii xam nañ seen position, xam nañ kàddu yi ñuy faral di yëkkati, ba ñenn ci ñoom amaana mas nañ ñam foofu, wala am na ñoo xam ne ñu ngi waaj a ñam. C'est important. Gis nga ñoom ñoo ñëpp, ku ci ñamagul jàppal ne dina ñam. Léegi la Badzo, benn mbir rek laa koy wax.
Muy ban?
Da ngay défendre Fofana. Mbir mi ni nga koy défendre bi gën a yomb mooy wax li mu wax.
Waxul li mu wax de.
Wax ji li muy bari bari, seen bind, seen poste yi ñuy def nii yépp, xataraayu ñàng-ñàngul. Li gën a yomb ci défense bi mooy lan? Mooy répéter typiquement li Bassirou Fofana wax, comme nañ ko doon defee ci Abdou Nguer. Mooy leen bu fekkee bëgg ngeen mbir mi gaaw leer, Da ngeen di wax li mu wax. Wax ji jarul nekk fii di sonal ñun ñi def ay plateau xataraayu fii di wax lu leen neex. Dafa facile na la facile mooy li nit ki wax te yow nga ne lii kenn war see jàpp nit, waxal ba xam ndax kenn du la jàpp yow.
Kayre rek war na leen a servir d'exemple.
Mu ngi noonu nag, mu ngi noonu, bu Kayre rek leeral na lépp.
Ceci.
Kon donc bu bëggee lu am leen leer, Badzo na def poste léegi fii ak 10 minutes. Xam naa ne mu ngi may seetaan en direct, na def poste fii ak 10 minutes, wax li Bassirou Fofana wax ba xam ndax tey dina lekk cere, bu fekkee cere la bëggoon a reere tey. Ba xam ndax tey ci guddi dina ñam ci caakiri bi, bu fekkoon amoon na yéene ñam ci. Ndungu siin la koy fekk, dañ koy woo dóor la garde à vue, amul xalaat. Leen rek laa bëgg.
Muy lan?
Bu amee moom nee na ragalul kenn. Moom Badzo loolu lay faral di wax, nee na ragalul kenn. Ragal na nag, tàppet la, day sóob, tàppet la, ragal la. Nee na ragalul kenn. Lan moo tax li gars yi di wax doo ko wax?
Da leen a gën a muus.
Muusul de, muusul de, muusul de, day wër wër wëraan. Tàppet la nag, day ragal a dem fële de. Xam nga moom ni boo gisee dafa gëm ay sañse, ay diw, ay def yëf yi yoo xam ne kenn xamul lii la. Jékki-jékki damaa voyagé woon, damaa demoon France wala damay waaye dem Paris, yooyu la gëm. Xam nga yooyu mu gëm noonu. Kooku buñ ko dugalee ndungu siin jamono ji du am yooyu.
Dëgg la.
Léegi nag boppam lay protéger si loolu. Parce que bëggut a ñam fële. Xam nga gis nga teint bi muy jéem a garder ni bu duggee fee beneen teint lay am. Ñemewul loolu.
Dëgg la.
Non, ñemewul loolu. Xam moom dafa bëgg boppam, dafa bëgg yaramam, dafa bëgg yaramam. Moom bu yoroon 1 milliard nu mu ci mën a gondee jënde ko ay sànce lay wër. Pour bu toogee vendredi yaakaar ne ñun ay sànceem la ñuy xool. Ñun lijjanti ñu say sànce, ñoo la dàq sànce. Lijjanti ñu say sànce. Kàddu yi ngay yëkkati di ko wax, kàddu yooyu la ñuy lijjanti. Bu fekkee ñeme nga, taxaw nga pour assumer. Li gën a yomb mooy Bassirou Fofana daa wax ni ñu jàpp ko, man maay wax li ba xam ndax kenn dina ma jàpp. Boobaa ma ne Badzo ko am fita ngi kulu naa. Badzo, bu fekkee wóolu nga sa bopp, da ngay toog plateau wala nga bind ne telle personne lii la wax ñu jàpp ko, dara comme nee nga yow dara amu ci, damay toog répété ko ba xam fan lay mujj.
D'accord. C'est
Badzo na yem te balaa muy waxate encore une fois soxna Ndaas. Bëgguma di jote ak moom.
Ah, jote kay du ci am.
Non, bëgguma di jote ak Badzo, bëgguma fekk la Dakar ñuy jote, bëgguma fekk la sa plateau wala seen plateau bi ngeen caaxaan yi ngeen di def vendredi may jote ak yow. Pour ñu éviter suñu confrontation, pour ñu éviter suñu jotoo, suñu jote man ak yow, BFM bi teg ko fii comme nii xale yi def, teg ko fii.
Mu teg fii BFM.
Defal, tegal fii BFM bi. Badzo, encore une fois, bu fekkee bëggoo problème, bëggoo ma fekk la foofu ñu jote man ak yow, BFM bi teg ko fii.
Bu ko fi tegul?
Boo ko tegul fii, nga leeralee ko fii. BFM bi boo ko tegul fii, leeralee ko fii, Sénégal ay comprendre.
D'accord, naka teg fii wala mu leeral ko fii.
Waaw, na ko teg fii wala mu leeralee ko fii.
D'accord.
Ok.
Ñaar yooyu daal nga ci.
Naar yooyu na ci def benn.
Ok.
Na ci def benn, sinon mën naa metti moom.
D'accord.
Ok.
Aca, am na solo bu baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane.
Ñaan dañuy wër di ko faral ak ay moom ba amul keneen ku ko doon jéem a défendre.
Am na kay Si lay ñëw nii. puisque ni du moom kese.
Waaw, baax na. Ah, du moom, baax na.
Déedéet, Madiambal aussi def na post. Mi ngi soutenir ki nga xam ne mooy Bachir Fofana, jàpp ne comme ni ñu koy waxee tout le temps rek, dañ leen di xañ seen ak seen ay yelleef en tant que journaliste, ñu waroon ko rek daal di may liberté d'expression, mais dañu jàpp ni loolu dafa rek daal di nasax fii ci Sénégal.
Léegi kon Bachir Fofana moom journaliste la, loolu de yëguma ko woon. Madiambal Diagne kon moom dane ku yor poste bi, waa régie bu ñu yoree poste bi nañ ma ko tegal fii ma xool.
Ñeneen journaliste la, dañ ko xañ ak.
Bachir Fofana journaliste la.
Ñi la lañ wax.
Bu dee journaliste, man yëguma ko. Tamit bu dee journaliste, deful métier. Bu dee journaliste la, xamul luy déontologie, xamul luy éthique. Bu dee journaliste, journaliste buy taxaw pour attaquer la, waaye du journaliste buy toog buy exercer métier, parce que sorteem yii day chroniquer. Ndumbelaan nga muy toog day chroniquer.
Waaye loolu la fa toogee.
Toogaay boobu la fa am, chroniquer pour charger état.
Poste baa ngi nii.
Mu ngi nii: je viens d'apprendre que le journaliste Bassirou Fofana, kañ la nekk journaliste te man yëguma ko? Madiambal nee na: je viens d'apprendre que le journaliste Bachir Fofana est convoqué par la police. Man loolu yëguma ko, journaliste gi mu nekk yëguma ko. Te aussi ban police ñoo ko convoqué?
Suite à une plainte d'El Malick Ndiaye.
Waaw, ñan ñoo ko convoqué woon? Cybercriminalité.
Cybercriminalité.
Waaw, kon Madiambal booy bind tamit del xam li ngay bind.
Parce que police ak cybercriminalité dafa am différence.
C'est ça.
Sam jàng bu la may loolu, da ngay laaj ñu lay wax. Madiambal, balaa ngay bindati del laaj tàggu gaa yi ñu wax la ne la ah, police ak cybercriminalité bokkul, faaw ñu wax de manière spécifique. Bu fekkee déggul, day laaj ñu wax ko. Ba léegi mu ne suite à une plainte de El Malick Ndiaye.
El Malick.
Déggul tubaab, mais da ngay abrégé def Del Malick Ndiaye, loolu tubaab la. Xam naa moom li mu déggul tubaab, parce que nee naa la Madiambal Diagne déggul tubaab. Bëgg na ay xase, bëgg na ay wàññiwaate, mais déggul tubaab. Ok, Delma léegi beneen mbir moom ku ko leeral ak ku ko wóoral ne El Malick Ndiaye moo porte plainte.
Ça aussi, c'est une question juriste, puisque ni ñu ngi wax ni procureur ci boppam moo jël mbir mi en main.
Waaw.
Mais du El Malick Ndiaye.
Très bien. Léegi moom mii moom Madiambal bii si Casa ma jam jamba jambal jamb, maanaam Madiambal day jamb, day fekk ay mbir di ko jamb. Léegi mu fekk fi jamb jamb. Léegi moom dama koy laaj moom ci boppam. Kan moo ko wax ne ko El Malick moo porte plainte?
Journal bi.
Journal moom, ab journal moo ko leeral ne ko El Malick moo porte plainte. Mais moom ba muy bind wóor ko ne El Malick moo porte plainte.
Te journal ba la tënku.
Si journal ba la tënku. Tënku sa journal ba wax signifiewul ne journal ba am na dëgg.
C'est ça.
Parce que journaux yi di génn di wax lu leen neex fi lañ gis nañ ko. Kenn gisul benn yoon fu El Malick waxee ne moo porte plainte. Fu El Malick bindee institution soo ko attaqué, procureur day autosaisir.
Effectivement.
Kon amul yàqin ci la muy wax, dafa wax supposé wax nii. Mais li ma ci gën a déranger mooy ki mu tudd ne journaliste la te doxewul rôle journaliste, exercé wu ko. Te man yëg mosuma xam ci àdduna yi, mosuma yëg ne moom journaliste la. Seen naa ko daal muy chronique di chargé rek wala loolu rôle boobu ku koy def kooku journaliste nga.
Doy na waar de.
Man mii ku ma fekkoon fi ne ma journaliste, ma ne ko baax, yaa ngi may tooñ, mosuma nekk journaliste, nekkuma journaliste. Kon moom li muy def noonu journaliste la. Madiambal moom day jàmb rek. Léegi Madiambal ñëwal ci jàmb gi. Léegi mbir mi comme ni mu wax sànq ci Badzo rek pour mu leer te gaaw.
Yamul foofu de.
Waaw.
Ndax mi ngi naan du moom mii di Bachir Fofana.
Waaw.
Moom la ñu war a mën a téye.
Waaw.
Waaye El Malick ci boppam moo war a génn pour wan wax ñu moom leeralal ñu mbirum oto yi. Mbirum oto yi nga xamante ne jënd meeg njaay mi, achat bi daal. Nee na El Malick moo war a génn leeralal ko askan bi.
El Malick, c'est que dañ dul déglu, dañ dul fekkee, dañ dul def dara. El Malick lii ba mu ko leeralee yàgg na. Waaye man sax du ma dugg ci côté boobu di ko may succès. Muy xam ne sax dañ cay war a wax. Léegi pour ñu mën a leeral lool, nañ leeral mu Téliko ba pare.
Condamnation.
Waaw, parce que tribunal grande instance ñu dóor la. Ku nga def appel, cour d'appel ñu dóor la. Nee nga da nga ko yóbbu cassation. Ñu ngi xaar confirmation pour nga dem tëddi. Parce que ferme la. Nga dem tëddi. Loolu la ñuy xaar, loolu la ñuy leeral point boobu ba pare.
Est-ce que looloo taxoon ñu gëj ko gis?
Loolu tax mu gëj a wax. Su génnee wax ay football lay wax. Nee na day dem pare yooyu dem seetaan ba pare filmer film boo xam ne man lii ma lii gën a doy waar mooy da ngay filmer sa bopp te kenn du la gis. Loolu tamit war nañ koo vérifier. Mais Madiambal mooy yor téléphone am nii filmer boppam si stade yi. Te dëkk yooyu noonu ay France dafa leer, dëkk yu leer la. Maanaam climat bi dafay leer ba ku ci photo wala ku ci filmer wu dañ lay gis, dañuy gis sa kanam. Mais Madiambal Diagne day filmer boppam, kenn du ko gis. Yaa ngi fàttaliku bi mu wuy jee yoon. Bi ñu ko convoqué mu dem.
Yére bu bula bi.
Photo boobu moom daa sadik, photo boobu sadik nga ngoo.
Moo tax moo dee nee na da ne astu.
Waaw.
Madiambal daa ndiroog sa yére bi.
Maanaam loolu bi mu photo woon noonu, billaahi yére bi rek la ñuy gis. Bi mu génnee ci enquête ba génne ba photo noonu ba posté ko, yére bi rek ngay gis. Di nga gis ne am na jëmm ju taxaw, mais jëmm ji xamoo kan la. Loolu mënoon nañ ci def concours, kii kan la, ku gagné am 10 000 wala ku gagné am 50 000. Ñun jour boobu émission dañ ko waroon, photo bi la ñu waroon dóor fi ne kii kan la, internet bu trouvé ndaa su envoyé le 10 000, parce que doo xam kan la.
Kenn duñ ko gaaw a trouvé de.
Parce que nit ki photo na, donc kenn moo koy gaaw a trouvé. Nit ki photo na ba posté ko, yow mënoo xam ne kii mooy nit ki, parce que gisoo benn mandarga buy wane ne kii nit a taxaw fii, kii kan la.
Dafa yàkkam ci woon.
Loolu mooy lan?
Dafa yàkkam ci.
Léegi nag pour ne diw moo war a leeral, da ngay bàyyi loolu, yow nga leeral sa diggante Téliko ba mu leer nañ. Ak sa condamnation bi fi mu ne nii. Te ferme la, attention ah.
Ouais, ferme la.
Dommage intérêt bi tamit fàttewuñu ko.
Effectivement.
5 millions yi fàttewuñu ko. Donc loolu lépp mu ngi taxaw.
Ñaata la woon?
5 mille, daa mel 3 mois la woon.
3 mois.
3 mois ferme.
3 mois ferme, oui.
Ferme la woon. Donc 3 mois ferme yooyu ñu ngi xaar confirmation bi.
Daj dëpp gi.
Daj dëpp gi ñu ngi koy xaar, comme yóbbu nga Cour suprême. Di xaar pourvoi, dama bëgg ñu confirmer. Bu ñu confirmer par force da ngay dem ndungu siin. Bu fekkee moo tax ngay jéem a manipuler yooyu noonu, arrêté.
Wala bu fekkee dañ laa gëj a dégg, wala da ngaa gëj a feeñ, ñun dañ laa gëj a bàyyi xel, nga bëgg a profiter ci lii, yaa ngi nax sa bopp, parce que yéen mënu leen jooy, mënu leen yuuxu, mënu leen def post, mënu leen di wër di xataraayu ba ku baax ki Fofana tey du fanaan.
Day fanaan kay tey.
Day fanaan. Mënu leen ci dara. Mën leen yuuxu, jooy, bind, wax lu leen neex ba ku baax ki duñ ko ne xëy nga jàkkaarloo procureur, day koy ñóbbu ko parquet.
Foog mu dem.
Mën leen fexe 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 ba ku baax ki du jàkkaarloo parquet.
Parce que daf doon défier maître Bamba.
Waaw, mu ngi noonu, maître Bamba Cissé. Donc waaw, naan xaw ma like sama post, ainsi de suite, di wax. Donc ñoom seen problème newul ci yooyu. Seen problème xam nga ci la nekk. Mooy ñoom nañuy manipuler, mais aussi nañuy wax loo xam ne askan wi dañuy jéem a bàyyi Ousmane Sonko. Loolu seen mission ah. Seen mission par rapport ak, contrairement ak mission bi Ousmane Sonko di doxal foofu ca Chine, ñoom dañoo am beneen mission, mooy di jéem a nëbb nëbbulu li Ousmane Sonko di liggéey Chine. Li Ousmane Sonko di liggéey Chine, waa àdduna bi yëpp yëg nañ ko.
Te yóbbuwul benn journaliste.
Yóbbul benn journaliste.
Ko fasal liggéey bi.
Ah, chinois yi rek dañuy fësal. Chinois yi rek dañuy fësal. Mais aussi yow yaa ngi gis photo Ousmane Sonko, am na photo booy gis ay premier ministre rek taxaw. Kenn ku ñuul nga ci gis muy Ousmane Sonko. Ñi si des ñëpp ñu xonk leen. Ñëpp tey invitation la de, maanaam Afrique yëpp ñu ne benn premier ministre lañ ciy invité. Fan la dëkk?
Sénégal.
Kookoy kan?
Ousmane Sonko.
Mu sell mi ba pare, ñëpp costume lañ sol, moom rek moo sol yëre olof. Fall su ko amoon dóoral ma ko fii léegi. Ñëpp costume lañ sol, moom rek moo sol yëre olof, suñu yëre ñun.
Suñu fierté.
Kooku moo ñu gëm. Mën leen fexe ba la mu liggéey fee ak la mu signé ak la mu faire signé, mën leen fexe ba du fës. Seen yuuxu yi, seen tappale yi, seen bind yi, seen jooy yi, seen saaga yi sax, parce que da ngay saaga, da ngay wuyu ji procureur par force. Pour ñoom, bu kilifa gi génnee réew mi dem CEDEAO, keneen ki topp ci kilifa gi dem génn réew mi dem Chine, ñoom daal ñu ne El Malick fi ne, nañ wax ak El Malick. Mbir mi loolu la sol nees.
Dafa Ousseynou dafa génn, Assane génn.
Ousseynou dafa génne, Assane génne, Moodu ne fi. Ñu ne ah, nañ jéem a sosal Moodu rek, parce que Moodu day reetaan rek, Moodu moom du faral di indi ay xadrax yooyu, nañ tànte xool Moodu lu muy joxe. Xam nga boo seetloo, Ousseynou moo daan faral di génne. Boobu Assane moo fi nekkoon. Ba ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo, ndeysaan, maa ngi koy ziar di ko nuyu bu baax, mu ngi leen doon tooñ sax, naan leen Ousseynou daal day génne, bu génnee ba Assane di noggati paay rek. Te wax na dëgg, Pape Cheikh Diallo wax na dëgg. Bii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon génn bàyyi fi premier ministre Ousmane Sonko. Xam nga gars yi paay dañ ko ragal. Bu fi nekkee paay duñ sañ a wax, parce que ku wax dara du baax. Léegi nag bii dafa coïncider, Ousseynou dafa génnoon dem CEDEAO, Assane dem Chine, Modou nekk ci dëkk bi. Ñu naan Modou de amul benn problème, nañ ko sosal, ñii naan nañ ko waxal, ñii naan lii. Nekk de bu ñu waxee Modou sax du wax ñëwoo leen. Même Modou bu demoon, Ousseynou bu demoon, Assane dem, Modou dem, Ibrahima ngi fi.
Kan mooy doon Ibrahima?
Ibrahima mu ngi fi.
Kan la ko?
Non, Ibrahima bàyyi mu bàyyi mu codé ko. Ibrahima mu ngi fi.
Dem nga ni yow la de.
Non, Ibrahima ngi fi. Modou bu demee, maanaam Ousseynou bu demee, Assane dem, Modou dem. Billaay Ibrahima ngi fi. Te ku tooñ Ibrahima gis. Gaa yi dem nañ waaye gaa yaa ngi fi. Moo tax ku wax dem ndungu siin. Pour ñoom bu gaa yi demee, ñoom dañ doon daa am luñ doon seen gàllaaj lañ doon xool. Parce que dañ naan comme ñoom dañoo jàppoon ne benn nit moo leen sonal, muy Ousmane Sonko. Comme Ousmane Sonko jamono ji mu ngi Chine di xaatimal réew mi, mu ngi Chine di signal réew mi, di faire signal réew mi, alal ji di dugg, Chinois yi di kontaan, béggee, investisseurs yi bëgg a ñëw Sénégal di investir, kontaan, gis seen bopp ci réew mi, di doxal. Léegi ñu ne ah, kii mu kii ñu fi xataloon de new fi, kon nañ wax luñ neex. Ndeket bi ngeen waxee foofu ngeen gën a dugg. Kii wax na dugg na, ñi génn ay poste naan dañ koy jàppale te waxuñu li mu wax. Jàppale bii gën a gaaw mooy nga wax li sa moroom wax. Boobu nañ xam ne ñoom ñëpp soxla ay jàppale.
Am na solo bu baax, juriste du Cheikh Tidiane. Donc comme lu mu wax rek, suul naaj du ko tere feeñ.
Waaw, loolu.
Donc ñu àddu dem ci beneen ponk. Laata loolu nag, ñuy jaajëfal mbokk internet Allô Sénégal ñi abonné gul, s'il vous plaît ñu dem abonné ci compte Allô Sénégal, ñu like gul aussi, ñu dem ñu like.